Yàlla Muhammad képp. Waaw, même boo nekkoon ci moo xam ne kenn nekku fa, yow dong nga fa nekk, nga mën ko, da nga koo war a def. Waaye di tabaski ngir njaboot gi, wala di tabaski ngir soxna si, wala di tabaski ngir sama yaay wala sama papa, loolu taxut a jóg tabaski de. Wax dëgg Yàlla.
Mais tabaski ba noppi, imaam, solu ba rafet wala sol sax mun na rafet waaye ñàkk yiw, waaye teg sa musique moom di sënap ni ko gars yi di def xale yi léegi, teg sa musique fecc ba heure bu la neex, dugal ci TikTok bi def statut moom, loolu dara newu ci.
Ah déet, loolu kañ jarul sax kii, loolu bu dul tabaski sax taxul xam nga ne yow daganut. Waaw, di fecc di wane say cër, col col goo xam ne dara yiwu ci, dara baaxu ci, loolu kañ sëñ bi, loolu kañ laajut njàng mu bañ.
Waaw, concours lañ ko
Loolu coon waxoon na ko fi. Coon Sekk bi muy dund, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Nee na man xam naa ne musique dafa xaraam. Parce que fi ñu koy defee, di nga fa fekk jabaru jàmbur, di nga fa fekk jaxasoo góor ak jigéen, di nga fa fekk sàngara, di nga fa fekk bàyyi julli. Loolu kañ bu ñuy loolu kenn du werante dagan nag xaraam na.
Léegi concours gi ñu ko def nag léegi moom.
Waaw, ci lu xaraam lañ nekk rek. Waaw, ci lu xaraam lañ nekk rek, mooy lu xaraam la rek. Gis nga Vito, lu xaraam bu ko àddina bi yëpp àndoon di def, du tax mu dagan. Waaw, lu mu bari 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 du tax mu dagan. Waaw, lii am solo rek mooy ña ca nekk, yal na leen Yàlla defal tawfiix ñu tuub balaa leen ci leneen di fekk. Parce que lu xaraam moom boo ci nekkee da ngay gaaw rek tuub ko, moo gën. Waaw, moo gën, surtout nag boo xasee ba jël yenn âge yi, jéem a tuub tawbatan nasuhan, dellu ci sa borom moo gën. Waaw, ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaw.
Ay ca beneen ñaxtu, Père Abdoulaye Lam moom dégg nga ko ci ñaxtoob benn vidéo bu ndaw sax, ñu bare bare tontu nañu ci. Par rapport ak situation bi ni mu demee, tabaski ni mu naqaree ren wala ni mu mel, transport bi ni mu yàqoo ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne moom wax na ko.
Yow déglu nga Abdoulaye Lam?
Ban jàngat la ci Déglu naa ko, waaw.
Déglu nga li mu wax yow? Waaw, tënkal ma li mu wax.
Mooy li ma la wax nii kay.
Loo wax yow?
Transport bi ni mu yàqoo, ni mu méttee, tabaski ni mu méttee ci askan wi, ni mu méttee ci lépp. Waaw, ne tabaski ren bi moom bu méttee nii moom mësta am ci àdduna moom.
Ah, man de wax dëgg Yàlla.
Ak réew mu déranger woon nii moom mësta am ci àdduna moom.
Waaw, loolu de bu ko waxee moom, wax dëgg Yàlla day wax lu ko neex. Parce que xam nga ñoom bu fekkee ca kër Bugaan la nekk di wax wax ji, bu waxoon leneen lay jaaxal nit ñi. Waaye kër Bugaan moom nga ne fa, lii rek nga mën a wax. Wax dëgg Yàlla. Doo rafetlu lu gouvernement bi def, doo gis seen lu baax, doo gis jéego yi ñuy teg, waaye ku wax sa diggante ak sa Yàlla ak sa borom.
Puusal téléphone bi tuuti rek.
Yaa ngi ma koy puus la boobu ba léegi.
Wala nga dugal ko sa poche bi, dugal ko sa poche bi nii.
Dama koo soxla.
Waaw, kon teg ko foofu.
Waaw, yow sa téléphone bi def ko si sa poche.
Non, daa sori, xam nga man jegewul. Man gis nga fi ma ko tegee.
Ah waaw. Waaw, mais bu ko na kii rek ne ma bu di ma def la sama téléphone sama poche, teg sa téléphone jàkkaarloog moom.
Ay ca Père Abdoulaye Lam, Père Abdoulaye Lam.
Li ngay def du ma ko nangu. Waaw, xam nga wax dëgg Yàlla Vito, xam nga nit loo ko bañ bañ nangul ko ay point am. Ku ne xam na ne nguur gi diggante daaw ak ren, transport bi ni mu doon demee ci feet yi, diggante gàmmu, màggal, tabaski yi, wax dëgg Yàlla état bi def na ci ay effort. Mu ngi ñu ngi avancé bu baax a baax a baax. Lu gën 100 000 yoon li fi nekkoon du benn. Xar yi aussi, wax dëgg Yàlla état la mu warlu woon, la mu waxoon yëpp def na ko. Respecté na ko. Léegi nag bu fekkee ne nag yow na nga daan gañee ca nguuru Macky Sall gañee woo ko, ya nga daan am ci ay privilèges yañ la daan woo di la jox ay enveloppe, di la may ay xar yu bari, nguur gi defaluñ la ko. Man ngaa jàpp ne mbir mi dafa naqadi. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla bu dee côté boobu la, te ñu bari it ñi naan naqar dina xëy na côté boobu lañ koy xoolee. La leen ñële daan jox, da ngay gis benn nit kilifa, nit ku siiw, ñu may ko ay xar yu bari, ku nekk di la jox xar di la neexal. Dégg nga, directeur bi may la xar, ministre bi may la xar, te xar yooyu ñu lay jox nga koy dajale joxoon ko masaakin yi moo ëpp doole ci ñoom. Donc peut-être xëy na foofu la yëf yi naqaree ci moom, mais d'une manière générale Ñoom gis nañ ne tabaski bi alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, man de damay sant Yàlla, gis ne daal nguur gi mu ngi góorgóorlu bu baax a baax. Waaw, ñoom Abdoulaye Lam nag ak ñi mel ni ñoom, wax dëgg Yàlla dañ leen di comprendre. Waaw, benn mooy xëy na nguur gi ni muy doxee pour ñu gagner ci dara du yomb. Ñaareel bi aussi mooy xam nga mag buur la. Fi mu ne génération bi mu boobu moom bokkatul. Yaa ngi dégg, fi mu nekk nii ni ndaw ñi di doxalee système bu bees bi, ñoom mënuñu adopté loolu. Ñoom kañ dañ fiy toog rek, ñi ci Yàlla baaxee dañuy gunge, ñi ci Yàlla baaxeewul ñu wàcc, ñu kii train bi bàyyi leen fi. Mais ñoom amatul daal lu ñuy joxe. Normalement moo tax seen wax yi il faut noonu rek lañ mën a waxee, parce que waa fële lañ, waa démb lañ.
Waaw, mais boo nekkee démb tam, est-ce que boo nekkee mag doo sédd peut-être cër mag gi nga doon? Parce que defe naa ne moom mag bu ñu koy wax mooy peut-être wax dëgg, mooy peut-être wax li am, mooy peut-être wax loo xam loolu moom moo méngaleeg yenn at yi bu ko doomu aadama amee.
Waaw, mais xam nga Vito, problème bi mooy tey ku ci dul wax dëgg tamit da ngay am problème, sa njaboot am problème, parce que pas yii bi ñuy commencé di wax ci rajo boobu wax amul. Amul woon waxukaay. Boo waxee lu dul dëgg ak lu neexul kenn, kenn mënu ci dara. Ñaari télé fi am, ñetti télé fi am. Léegi nag boo waxee lu dul dëgg, balaa ngay daaneel sa sët moo naan la góor gi li nga wax du dëgg. Te bu boobaa du ñàkk teggin, mais day indi firnde yi wane ne li nga wax du dëgg. Moo tax mag mu ciy wax, xoolal li ngay wax. Surtout mag moo xam ne da ngay ëf micro di wax, sa njaboot ñoom war nañ di la bàyyiloo xel bu baax a baax, naan la ah papa xoolal li ngay wax de. Nijaay xoolal li ngay wax de, parce que ñi nekk ci internet bi fi mu ne Yàlla Yàlla dong leen yilif. Waaw, dañoo am jot te dañoo bëri fit, dégg nga, te it amuñu, du ñu baal kenn. Waaw, booy wax xoolal li ngay wax. Lu ñaaw la mag wax, dégg nga, xale bu tuuti ñëw weddi wax ji ba pare teg ko ci ay argument. Mag waxam xale waru koo weddi. Xam nga loolu mooy lan? Nekkul ne mag bu waxee lu dul dëgg da ngay noppi, déedéet. Mag moo war a wax loo xam ne xale bu ko dégg da nga naan lii mooy dëgg. Kenn du ko dindi. Xam nga li waaye man sama wax kenn du ko dindi. Loolu mooy dëgg, da ngay xool li ngay wax mu tegu ci dëgg, tegu ci ay argument. Waaye wax ba pare di mag 70 at jëm kaw, 60 at jëm kaw, sa moroomu doom, sa moroomu sët taxaw démontrer wane ne yow waxoo dëgg. Te li xale bi di wax àddina bi yëpp dañuy xam ne kii daal li xale bi wax mooy dëgg. Loolu mag mu ne war na koo moytu. Mag mu ne war na koo moytu. Ab état bii nii ku wax ne defuñu fi dara, li ñu digg woon defuñu ko, waxoo dëgg. Ñu ngi def, nit ñaa ngi ciy teg seen bët. Lu ne fàng kenn du ko jeex. Lu ne fàng kenn du ko jeex. Mën ngaa wax ne ànduma ak ñoom wala d'accorduma ak ñoom ci point sàngam, waaye li ñu waxoon ci transport defuñu ko, lañ nangam nangam defuñu ko. Léegi dégg nga, loolu dara du ci dëgg. Waaw, loolu moom du dëgg wax dëgg Yàlla.
Ayca imam Moustapha Diakhaté delluwaat na ci kaso bi.